Ñi doon laam-laamee naan dina am wala du am mooy combat bu war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Alboury borom ndam lu bëri, Alboury borom ki nga xamante ni nee na rek ku wax li nga xamante ni maamam waxu ko di nga ko defaraat balaa jant bee sox. Moom Alboury ñu ko doon wax digganteem moom ak Issa Pouye, jamono ji nag ñu bëri yéy nañ ci yàbbi, waaye nag combat boobu dafa mel ni kat ba léegi taxawagul, ndaxte bu ñu waxee Alboury ak Issa Pouye loolu yàgg na sax, ñu bëri ñu ngi naan li di finalisation bi rek lañ doon xaar, waaye nag dafa mel ni ba léegi ñu ngi ci finalisation bi, ndaxte nag ki nga xamante ni mooy Alboury yàgg-yàgg dina laaleeg ki nga xamante ni mooy Issa Pouye, ndaxte promoteur yu si yéy di yàbbi jamono ji bëri na loolu. Ki nga xamante ni mooy Alboury nag moom nag pare na pour bëri ki nga xamante ni mooy Issa Pouye. Issa Pouye moomee sax pare na pour may à sens ki nga xamante ni mooy Alboury, doon xale boo xamante ni dafa xew jamono ji, waaye nag promoteur ba jamono ji mu ngi naan sax combat ba taxaw na, waaye nag finalisation rek moom rek moo des ci combat Alboury ak ki nga xamante ni mooy Issa Pouye bu Thiaroye sur Mer. Mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp a ngi koy xaar, wala sax amateur yëpp ñu ngi si yéy di yàbbi, ndaxte kii di Issa Pouye naam sax bëri na ba bëri jeexal bay waaj a jeexal li nga xamante ni mooy carrière, waaye nag mu ngi may sens booy boo xamante ni booy bu doy waar, booy bu amagul li nga xamante ni mooy défaite si làmb ji. Waaye nag moom Alboury mu ngi bëreeg kii di Issa Pouye. Issa Pouye naam sax nekkul roi des arènes, waaye nag daan na ki nga xamante ni nekkoon na fi roi des arènes muy Balla Gaye numéro 2. Kon nag mu doon combat boo xamante ni combat bu nar a neex rek lay doon, ginnaaw nag ba promoteur bi bëggee seen combat ñoom ñaar, finalisation rek moo des. Kon ñaari camp yëpp pare nañ pour laale. Kon Alboury ak ki nga xamante ni mooy Issa Pouye bu Thiaroye sur Mer, mbokk amateur yi jàppale ni combat boobee fii ki fan rek di ngeen dégg ñu ne taxawal nañ ko, te nag du yàgg dara ñu bëri ko ci at bii nii rek ju nekk, wala sax ñu bëri ko ci at ci commencement at bu ñu dëgmal bii rek muy atub 2023. Kon nag combat ki nga xamante ni mooy Alboury di ab mbër boo xamante ni jamono ji mu ngi def kéemtalaay kàttan pour ñëw si li nga xamante ni mooy mbëru VIP yi. Moom nag mu ngi leen di xamal du ab comédien, loolee sax moo tax ki nga xamante ni mooy Issa Pouye nekk li nga xamante ni mooy gloire si làmb ji. Moom Issa Pouye ñëpp xam nañ ko si li nga xamante ni mooy si technique am ak mën a bëre di bëre ki nga xamante ni mooy Alboury. Kon nag mu doon combat boo xamante ni combat bu ñëpp di xaar, amateur yëpp yéen si yàbbi. Kon nag mbokk yi, fii ki fan rek di ngeen dégg combat Alboury ak Issa Pouye taxaw na.